Tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun a nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ci mastawu ñu ñàkk seen bakkan ci feebar bi di corona. Ku nekk ci ñun am ci mbokk moo ci ñàkk. Am na ci ñun ñu ci ñàkk seeni sëriñ, am na ci ñun ñu ci ñàkk seeni baay, am na ci ñun ñu ci ñàkk seeni yaay, am na ci ñun ñu ci ñàkk seeni jëkkër, ñi ñàkk ci seeni soxna, ñi ñàkk ci seeni doom, ñi ñàkk ci seeni mbokk. Muy feebar boo xam ne daal nattu la rekk bu Yàlla ñëw teg ko ci kaw jaamam yi, te dara warulu nattu bi lu dul mooy Yàlla gu bari gi ci kaw suuf, ak mbon gu fës gi ci kaw suuf, ak bokkaale Yàlla gu jéggi dayo gi ci kaw suuf. Fépp fu xeet ya ñu jiitu woon ci yonentu Yàlla Noox, ci Sayduna Ibrahim, ci nit yonentu Yàlla Luut ya, nit Yaquba yaak Yuusuf ak Muusa ak Suleymaan, ba ci nit yonentu Yàlla Iisaa yi, fépp fu ñu heggoon ci mbon actuellement ci ji jamono paase nañ ko ci mbon. Bu dee góor jigéen ca niti Luut ña, tey la góor jigéen gën a bari. Booba sax ña ko doonoon ñépp 40,000 góor jigéen lañu woon, ñenn ñe ne 4000 góor jigéen lañu woon. Waaye ànd ak loola lépp, Yàlla tukkal seen ab àdduna ne yéen da ngeen di wëlbati bindab Yàlla bi, taxawal Yàlla wëlbati tabaarakallaahu suufam ci seen kaw. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyahaa saafilahaa. Loolu kon te 40,000 mbaa 4000. Tey actuellement li fi ay réewi jullit yoo xam ne góor jigéen boole koog ñoo xam ne nangu nañ tey góor ak góor sañ a takkante wala ñu fësal ko te kenn du leen sañ a wax dara, ñu autorisé ko ci seen loi ya, kenn xamut nu mu toll tey ci àdduna bi. Kon fi Yàlla jaaroon nag nitu Luut ne bu fa jaarut ak ñun ba léegi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax Yàlla xamut num ñuy def ak luñ bon bon bon. Daana ko wax de ne ko sa xeet wii ummatun musnibatun mais wa rabbun gafuur, xeet wu mën a mooy Yàlla lañ, waaye xam nañ borom bu mën a jéggale. Nit yonentu Yàlla Muusaa ya fa ñu heggoon ci mën a bokkaale ba jël aw yëkk di ko jaamu, tey ñun paase nañ foofa. Ñee ngi jël nit di ko jaamu, ñee ngi samp xërëm di ko jaamu, ñee ngi jël lu kenn xamut samp ko di ko jaamu, ñi jël seen bànneexu bakkan def ko muy seeni kilifa, ñii jël ay sëriñ teg leen cër boo xam ne sax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amu ko, jox leen cër bu Yàlla amut ci ñoom. Dëgg-dëgg bu ñu Yàlla alagut, yonentu bi rek a tax Yàlla xamut nit ñuy def. Ci nit yonentu Yàlla Suleymaan ña xeggoon ci njabar ba Yàlla ne wa maa kafara Suleymaanu walakina shayatina kafaru. Tey suñ xeet wi ci suñ jamono ji ñuy dund, rawatina suñ Sénégal gi nga xam ne àdduna bi yëpp ñun ñoo jël deuxième position ci njabar ci àdduna bi. Loolu gàcce bu rëy rëy la ci réew mi. Wallahi bu ñu Yàlla xalagul rek yonentu bee tax ba xamul ni ñu Yàllay def. Waaye tey ngay taxaw ci suñu réew mi, ab njabarkat toog ci ab télévision ci plateau, solo yëre ya ko neex, wane boppam ne man njabarkat laa.
Te njabarkat dafa daan nëbbu. Lislaam ne fu ngeen ko fekk rey leen ko, ndax dañoo bokk ci ñuy yàq société bi. Tey nag njabarkat yi bokk na ki ñu fi ëpp xalal, bokk na ki ñu ci ëpp tey tabaarakallaahu ñu leen topp, tabaarakallaahu ñuy toroxal nit ñi rek. Léegi-léegi ñu laaj la dereeti xar, deretu bëy, dem nañ ba laaj la deretu nit. Tey nit ñi rey sax xamuñ lu tax ñu rey leen, ña ñuy rey sax xamuñ tax ñu rey leen. Yow miy rey xamoo li tax ngay rey, ki ñu rey tamit xamul lan la def ba tax ñu koy rey. Foofu la àdduna bi toll, loo ca man. Kon dama bëgg a wane rek fépp fu mbon xeggoon ca xeet yu jiitu ya, ci bokkaale, ci njabar, ci mën a kàcc, ci mën a njaalo, ci ak góor jigéen, ci jigéen góor, ci naan sàngara, ci dorogewu, ci soxor, ci yàq sa moromam nit, ci faat bakkan. Actuellement jamono jii ñuy dund paase nañ baaraas yooyu ci mbon. Fi Yàlla jaaroon nag ñële alag leen ci ngelaw, muy soldaaram yi benn la ci soldaaram yi, ñii mu ngelaw, ñii mu alag leen ci ndox tabaarakallaahu, ñii mu alag leen ci suuf, rëngi-rëngi ko ñu torox. Wallaahi bu taxutoon ak yonantu bi, mbugal yooya yëpp gaa yi amoon la ñuy boole rek jox ñu ko ñun benn yoon. Mbugal ñu ci safara, mbugal ñu ci tabaarakallaahu ci ndox, mbugal ñu ci ngelaw, mbugal ñu ci timit ci yëngatug suuf, mbugal ñu ci timit yëkkati suuf ba mu tolloog asamaan, bu suñ ganaar yi sabee waa asamaan dégg ko mu dipparti ko. Yooya mbugal yëpp mérito nañ lu ko xëpp ci mbon. Waaye bu Yàlla nag yonantoo tax xamul nim ñuy def, xamul nim ñuy def de, loolu rek a tax de. Waaye bu taxutoon yonent bi torox nañ bu yàgg. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla bàyyiloo na ko xel lool ci aw xeetam, bàyyiloo na ko xel lool ci ak njabootam. Te li waral yii la yépp ci ak mbon ak caay-caay, xol yi ñoo feebar. Ndax xol mooy moteuru jëmm, cër yépp xol mooy seen kilifa, xol mooy seen sang. Mbooleem cër yépp surgaay xol rekk lañ. Cër bu ca xëy dana laaj xol fu may xëy, ci sa ban tool nga bëgg ma xëyal la. Bu bët xëyee laaj ko ko, bu nopp xëyee laaj ko ko, bu bakkan xëyee laaj ko ko, bu tànk xëyee laaj ko ko, bu xawra xëyee laaj ko ko, bu làmmiñ xëyee laaj ko ko. Su ko defee nag bu xol ba nekkee xol bu mucc, mu ne leen yéen juróom-benni organes yi aju ci man, xëyloohuma leen lu dul ci toolab Yàlla bi, gontuloohuma leen lu dul ci toolab Yàlla bi, fanaanloohuma leen lu dul ci toolab Yàlla bi. Bu xol ba nekkee xol bu feebar wala muy xol bu dee, su boobaa dafay sant juróom-benni organe yi nga xam ne dañoo adhéré wu ci moom, mu ne leen maa ngi leen xëyloo ci toolab saytaane bi, foofu laa leen gontuloo, foofu laa leen fanaanloo. Yow làmmiñ, loo mën a wax ci lu bon demal nga wax ko, loolu laa la sant. Loo mën a wax ci lu bon, luy yàq mbokk, luy tilimal deru gor, luy ayibal nit ki, demal ci réseaux sociaux ya, demal ca télévision ya, demal ca rajo ya. Noo gën a mën a waxee lu bon rek xeeb naa ko. Ngay nekk di ne jaay leen ma lu bon, xëy dem ca bitig ba, looy jaay nga ne jaay leen ma crédit, wala jaay leen damay jënd connexion lu bon, lu bon laay jënd di. Ñu jox la ko, ñu ne la waaw jëlal maanaam lii ñu loo bëgg 2000 nangam beem wala 1300 beem 1200 bi, ñu ne nangami minute la, nga jënd ko di wax lu bon, di wax lu bon, di wax lu bon ba crédit ba jeex. Nga dem ca connexion ba connecté wu, moo xam 5000 nga dugal, moo xam 10 000, di ca wax lu bon, ndax yaa jënd lu bon bi ba connexion ba xëy jeex. Nga demaat ne la ma doon jënd ci lu bon kat, la ma ko doon may pour mu mën a tasaaroo, jeex na, kaayaat jaayaat leen ma lu bon. Weer wu dee nga far nag maanaam di jënd lu bon. Ñenn ñi 15 jours yu ne, ñenn ñi 3 fan yu ne, ñenn ñi 10 fan yu ne. Nga ne sax waaye man muy de wax dëgg Yàlla jënd doyatuma, taxawal ma abonné lu bon, taxawal ma dem jënd abonné maanaam wifi. Su ko defee ne bu leen ci yem de, du man rek de, waaye yéen ñi ci sama kër gi yëpp ñëw leen ngeen connecté wu ci wifi bi, ngeen dimbali ma ci lu bon. Day leen wax lu bon rek, ñi xëy rek Connecté wu di wax lu bon, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu, bu ñu yeewoo xool message ya, tabaarakallaahu, déglu yañ ca mën a dégloo, ya ñuy tontu yëpp ba ngoon jot ñu dem tëddi, bu ñu xëyaatee nekkat ca. Kon bu xol bi feebaree, loolu lay sant làmmiñ, wax awra bi ne ko santuma la lu dul nga dem di njaalo, demal ca auberge ya, demal ca hôtel ya, del fekki nañ lay fekk si. Jigéen gu sa bët tege, sa xol bi xemem ko rek, fexeel ba am ak moom rapport. Mu ne yow tànk yi nag yaa fi dàq dox, waaye sant naa la nga dem di doxi lu bon rek, loo dox ci lu bon xeeb naa ko. Yow loxo bi, demal ci journaux yi ngay bind luy yàq deru gor ñi, demal nga signé loo xam ne boo ko signé nit ko dana ci jaaree ñàkk liggéeyam. Demal nga dem ci maaman yi def lu leen, mbaa nga def ci loo mën a def ci sa loxo yi, ba boo ko defee rek loola bijj ak yàq ca ñooña, loo ca def xeeb naa ko, moom laa la sant. Mu ne yow nopp yi nag, demal nga jëndi lu bon, loo ca jënd rek maanaam xeeb naa ko. Demal jëndi, demal defi abonnement ci say nopp ngay déglu tabaarakallaahu audio ya di ko partagé ci lu bon muy tasaaroo rek, tabaarakallaahu loo ca def rek maanaam xeeb naa ko, ndax sa moteuru xol bi moo paan. Moo tax xol ñett la: xalbun salim am na, xalbun mayitun am na, xalbun saqimun am na. Ñett yi nag boo ma dégloo ma farañ fàncal la. Ibnul Qayyim moo ko wax: xalbun salim, xalbun saqim, xalbun mayitun. Xalbun salim mooy xol boo xam ne mucc na ci xeeti bànneex yu koy wuutaleeg def ndigal Yàlla yeeg baxi tereem ya. Xolbun salim mooy xol boo xam ne mucc na ci nekk jaamab lu dul jaamab Yàlla. Xalbul salim mooy xol boo xam ne mucc na ci xàttewoo lu dul li Yàlla xàtte ak li ñu yonantu bi jàngal. Xalbu salim mooy xol boo xam ne dara mun ca toq wala mu koy xalaat lu dul Yàlla. La Xasaali yi waxoon ne su ma toogoon tarfatal xay ne xalaat lu dul Yàlla rek effacé sama bopp ci jullit ñi. Xalbul salim mooy xol boo xam ne gëm Yàlla sax na ca, mu tàkk lumière ab xel, su ko defee nag muy jolli ba bokk ca ña yonent bi ne woon: allahumma yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinika. Yow Yàlla miy wëlbati xol yi, waaye saxalal sama xol bi ci sa diine ji. Qalbul salim mooy xol ba Omar ibnul Xattaab waxoon góor gële di Usmaan an-Nahdiyu ba muy wër Kaaba ga di jooy, bu ko defee di wax moom Omar, maanaam Usmaan Nahdiyu mooy wax ne Omar ba muy wër Kaaba ga di jooy la mu waxoon xolam ba: allahumma in kunta katabtani fi ahli saadati fa asbitni fiha, wa in kunta katabtani fi ahli shaqawati wa zanbi famxuni wa asbitni fi ahli saadati wal maxfirati, fa innaka tamxu ma tashaawu wa sabbit wa tasbutu ma tashaawu wa indaka umul kitaab. Mu ne yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan, su fekkee ne danga maa bindoon ma bokk ca mbooloo may texe, saxalal bind ga, bu ko effacé ti. Su fekkee danga maa bindoon ma bokk ca mbooloo may texe hadi ak ñay def bàkkaar, effacé ko, ndax risque bu mag bi yaa ko yore. Wa indahu umul kitaab jooja te mooy lawhul mahfuus, xam ne neex naa dégg ci ji jamono, xaliwa joo xam ne ci lañ bind dogal yépp te du fees mukk. Waaye xaliwa jooja rakkam mooy internet bi, ñu ngi cay bind lépp lu ngeen ñu dugal ca ba léegi danaa feesagu te du fees mukk nag, lu leen cay dugal. Kon nag ku ñu cay dugal nga ci tudd sa juddoo baay, sa juddoo maam yi, kañ lañ juddu, luñ fi def, sa taalifi baay ak sa maam yi, seen jaar-jaar. Ñenn ñi nekk àdduna bi yëpp dugal nañ ci seen culture, civilisation yi ñu am ci àdduna bi yëpp dugal nañ ko ca rakki lawxul mahfuus booba muy internet bi, te ba tey feesagut. Kon lawxul mahfuus booba nag mooy umul kitaab bi, ndeyi téere yi. Su ko defee nag loolu la doon Seydina Omar daan ñaan. Kon loolu lépp mi ngi bëgg xol ba Yàlla boole ko ci xalbun salimun. Xalbun salim mooy xol boo xam ne mucc na ci feebaru xol yi nga xam ne xol bu mu arrivé xol ba deena, mooy mucc na ci feebaru rëy. Rëy baaxut, Yàlla rek ko jagoo. Yonent bi dafa daan wax ne Yàlla wax na ci xadiis qudsi ne rëy mbubb la moo xam ne man rek la jot, ku ko jéem a natt ma mbugal la tudduma la faale. Waaye xol ba mucc na ci xaaw. Xaaw nag buñ ko waxee mooy ujbu, mooy xéem sa bopp. Loo def ko ne yaa ko fi dàq, maa fi dàq jàng, maa fi dàq liggéey, maa fi dàq jaamu Yàlla, maa fi dàq oto, maa fi dàq jabar, maa fi dàq kër nangam, loolu baaxul. Waaye xol ba mucc na ci xañaan.
Xéewal gu Yàlla def sa moromam nit nga bëgg mu bàyyeekoo ci moom ñëw ci yow, mbaa mu bàyyeekoo ci moom jëm ci keneen, mbaa mu bàyyeekoo ci moom yàqu, donte kenn jëriñoo wut ko. Wala xol ba mucc na ci xeqdu, mooy mbañeel. Yàlla la natt rek nga bañ, te ki nga bañ kat waxut la, defut la, yaa ko bañ rek, ni ko Yàlla melal moo la neexut. Yooyu yëpp xol ya ca mucc, kooku la ñuy tuddee qalbun salimun. Moo tax kon maxmuumul qalbi daal lu jara bàyyi xel la. Yonent bi dafa daan wax ne kullu maxmuumil qalbi saduqul lisaan. Koo fekk xolam ba nekk koo xam ne xol buy dund la rek, dafay nekk ku dëggu ci làmmeñ, du fen. Mu ne huwa taqiyu naqiyu alladi laa xissa fiihi wala baqiya wala gadra wala xilla wala xasada. Mu ne képp koo xam ne xolam bay day dund, ku ragal Yàlla lay doon, ku sell lay doon, du xor, tabaarakallaahu, du bew, du nger, tabaarakallaahu tamit du xañaan. Xadis la bopp Ibnu Maaja moo ko solo. Xol boobu di xol buy dund, di xol bu mucc ci xeeti ayib yëpp, boromam dong mooy sowewu ëllëg ci yowmal qiyaam. Moom la alquran ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbun salimun min amraadi kibri wal xasadi wal xiqdi wal bagda wa gayriha. Yooyu yëpp xol ba ca mucc, xol boobu la ñu tuddee qalbun salimun. Génn góor ñëwal na Sufyaanu Suuriyu di ko tawat ne ko man daal dama am feebar ak sori Yàlla. Mu ne ko yee yow de feebar bu dansé nga am, maradun xatirun min amradil qulubi, feebar bu dansé nga am boo xam ne médecin yi tus lañ ca mënut, te loolu ci feebaru xol yi la. Wa amradul qulubi ashaddu xatran min amradil abdaan, feebaru xol yi moo gën a dansé feebaru jëmm yi. Feebaru jëmm yi léeg-léeg nga dem ñu sampal la butéel nga wér, léeg-léeg ñu pikiir la, léeg-léeg ñu jox la nga naani doom. Ndax jàngoro yi moom yu biti yi dañ la koy sol, yii yaa koy sol sa bopp, su ko defee yi dañ koy xotti dindi ko. Yooyu yëpp ci xeet yi ñu koy fajee la. Waaye nag feebaru xol yi yooyu mënu ca dara. Ay médicament xam duñ ko jaayee pharmacie. Waaye ay jàngoro jooja bu la médecin bi diagnostiqué du mën a gis maanaam feebar ba. Moo tax nag Sufyaana Suuri yu ne ko alayka bi aruqi ixlaas yi, demal nga wuti renab sellal, boole ko xobi muñ, waaye tamit nga nalee ko ndoxam wàccee sa bopp toroxlu, nga jël loolu def ko ci ndabal ragal Yàlla, sotti ko ci tabaarakallaahu boolab toroxlu jëm ci Yàlla, taxalee ko mattam, taxalee ko safaraaw njàqare, setalee ko maanaam ndoxam fuglu Yàlla, nga jottandikoo ko ténkal dëggu, naanee ko kaasab jéggalu Yàlla, waaye tamit na nga gallax ndikoo ko ci ndoxam sàmmuhu. Soo ko defee nga soril sa bakkan bi ci xiir ak bëgge, soo ko defee jàngoro ju bon ji nga may tawat dana mucc. Moom lii mooy médicament bi ko mën a faj. Lii pharmacie du ko jaay. Lii moom gaa yi jubóog Yàlla di gaa yi Yàlla yi rek ñoo am médicament bi. Buñ la koy roof ngay wér. Ndaw médicament bu fort Seexu Tijaan amoon na ko. Ndaw médicament bu fort Seydi Hadji Abdoulaye amoon na ko. Ndaw médicament bu fort Serigne Touba Xaadimu Rasuul amoon na ko. Ndaw médicament bu fort Seydi Hadji Malick góor ak Yàlla gu tedd ga amoon na ko. Ñii nii ma tudd ak ñu mel ni ñoom, ku bañ a baax bul jaxasoog ñoom. Lu nit bon bon bu jaxasoog ñoom rek ñi wàll la sa jikko, seen jikko yi ñu mujj baax. Moom daal dañoo amee melaw kàkkataar. Kàkkataar amul melo, lum ne rek mu melal ko. Waaye ñoom tamit noo mel rek boo ñëwee ñi melal la seen melo wax. Su ko defee tamit nga mujj baax dëgg dëgg. Ñooñu seen prise ya amoon na courant. Courant bi nag yóbbu xale wuñ ko fi, ñu ngi ko fi baax. Yàlla na Yàlla boole dimbala ñu. Xol bu tedd bu sell boobu la Yàlla tudd ci alquran ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi, suratu Zumar aya 22, boo demee fekk ko ca. Su ko defee xol bu sell booba la doon yonent bari lu muy ñaan ne allahumma a'tini nuuran wa zidni nuuran waj'al li fi qalbi nuuran wa fi qabri nuuran wa fi sam'i nuuran wa fi basari nuuran. Yow Yàlla, waay waay Yàlla nga ma jox leer, Yàlla nga ma dolli leer, Yàlla nga def sama xol bi leer, Yàlla nga def sama bàmmeel leer, Yàlla nga def sama dégg gi leer, Yàlla nga def sama gis leer, Yàlla nga def ci samay kawar leer, Yàlla nga def sama yàpp wi leer, Yàlla nga def sama deret ak sama yax yépp leer. Xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la, Muslim ak Buxaari yu yépp ñoo bokk solo ko. Kon jullit buy ñaanati na ñaan qalbun salimun, ki ko Yàlla jox rek ëllëg bu yowmal qiyaamee kooka mooy sowewu. Xol bu rafet nag jaamu Yàlla moo koy rafetal. Waaye boo ne Yàlla daal ci xol rek lay xatte, te gis nga ñu dul jullit nii seen xol ñu rafetee, waaye xol mënta rafet borom weddi Yàlla, xol mënta rafet borom bañ Sayyiduna Muhammad. Loolu waxi caaxaan rek la. Képp ku dul gu gëmul Yàlla bu jëflanteem rafetee dee ko tuddee ne ku laa biir la. Bàyyi laa jox Omar xalifa bu tedd ba ku gëmul Yàlla boo ne ni mu baaxee mu ne tuub bu ko fi waxee te neel ku laa biir la. Nit mënta weddi Yàlla weddi yonent bi di baaxati, neel dafa laa biir rek. Kon nag xéeféeri ñu laa biir lañ, waaye baaxuñu de. Ndax lii baaxal nit mooy gëm Yàlla ak pratiquer li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil. Yow nag bu la Yàlla mayee ngay pratiquer li ñu yonent bi andil, sa xol bi set ci mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi, te yonent bi lim ñu andil yëpp ay médicament la yuy tax suñ feebar bi nekk ci suñ xol yi mën a faju. Waaye boo ko jëlee te faju woo nga koo jëlut wala nga koo jëlee wut ni la ko ñuñ la ko joxee. Moo tax kon booy julli di xoor di joxe asakay saraxee jàng alquran, sa xol bi ëmb rëy, ëmb añaan, ëmb ngistal, ëmb bëgg àdduna, ëmb bëgg daraja, ëmb soxor gu kenn mënta xam, te loolu ak a bëri ci jullit ñi. Su boobaa ala kulli haal na la wóor ne la yow médicament bi la yonantu bi indil jëloo ko, wallaahi jëloo ko, jëlee ko ni la ko yonantu bi joxee woon. Boo ko jëlee woon noonu rek xeeti jàngoro yi bon ci nekk ci yow yëpp da nga ca mucc. Waaye gis nga tamit yéeféer yi di tubaab yi weddi Yàlla weddi yonantu bi, wallaahi buñ gëmoon Yàlla ni Yàlla defee ci ñoom ak laahi biir, niñ fonkee nit, niñ mënee amee yërmande, niñ mënee sàmm àqi nit fonk ko, wallaahi kon ragal naa ñun de boo tul duñ dem duñ xam place aljaana. Moo tax ñàkk a tuub ak yéeféer yi ak tubaab yi ak américain yi suñ sens la ñun ñii de. Waaye jikko yu bon yi nekk ci ñun bu tubaab yi tuuboon ak jikko yi nekk ci ñoom ñu koy pratiquer, bu ñu yéexee duñ dem aljaana, wala boo tu sa cat la la ñuy nekk de. Moo tax ñàkk tuub ak tubaab yi ak américain yi suñ sens la ñun nit ñu ñuul ñi. Yàlla ko bëri yërmande la. Kon nag ñaareel ba mooy xol bu ñu tuddee alqalbul mayit, xol bu dee. Xol nag bu dee mooy xol boo xam ne xamut boromam, du jaamu boromam, bànneexu bakkanam muy ilimaanam, ay bëgg-bëggam moo koy xommat, ak réeram moo koy kondir, sàggan mooy war waayam. Waaye xam nga ne bii xol xalaa kulli xaal ku war ci war waayam ba mu yóbbu la àllaaxira, kooku la ñu tuddee qalbun mayitun. Moom la alquran ne fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah, mooy ñi nga xam ne seen xol dafa wow walis tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla rek moo mën a dundal xol, moo ko mën a nooyal, moo ko mën a dalal. Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub, jàng ngeen ko. Ñetteelu xol ba nag mooy alqalbu as-saqim, mooy xol boo xam ne dafa feebar. Qalbul saqim nag feebar ca gaay Yàlla ya ak feebar ci ñun duñ benn. Qalbun saqim buñ ko waxee mooy xol boo xam ne daal dëgg-dëgg nag ma ngay dund nag Yàlla, waaye nag boo vérifié xol ba leneen lu dul Yàlla nga ca, moom daal Yàlla yeneen a ca ne. Bëgg na Yàlla, bëgg na àdduna, bëgg na halal, bëgg na daraja, bëgg na bëgg na bëgg na. Xol yooyu nag, xol boobu nag moo gën a bëri actuellement ci jullit ñi. Moom daal xol ba daal Yàlla nga ca de, waaye nag yeneen a nga ca de. Te xam nga ne xol bu ca Yàlla naree dëkk ak yeneen ya, Yàlla day gàddaay, ndax Yàlla nangu kenn du ko bokkaaleeg leneen. Dafa daan wax ci hadisul qudsi yu ne moom Yàlla xajuma ci juróom-ñaari asamaan, xajuma ci juróom-ñaari suuf, mais xaj naa ci xolab jullit bu set. Xol nag, maanaam xol nag bala ca Yàlla xaj day fekk xol boo xam ne Yàlla fekkul ca dara, ba mu ca buufee tamit dara fekkul ko ca. Waaye bala caa buuf day fekk dara newu ca, bu fa dara nexee du buuf, waaye bu fa buufee tamit bu ko fa dara fekkee rek mu génn baxi xol ba, ndax Yàlla inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Kon nag xol boo xam ne lahu xayaatun waaye wa bihi illatun fa bihi min mahabbatillah wal imaani bihi ma huwa, waaye nag maddatu xayaatihi wa fihi mahabbatu shahawaat wa isaariha, yooyu yëpp ma nga ca, mënoo ca dara. Mooy xol boo xam ne ñaareel daal bu mbir mi neexee lool mu ànd ak Yàlla, bu mbir mu naqaree rek mu jàmbu Yàlla. Ba tey tamit nag ñun safaan baa fi gën a bëri, bu mbir mi neexee lool nga ànd ak seytaane, bu mbir mu naqaree nga door a dellu ci Yàlla. Moom la alquran wa min annaasi man ya'budullaha ala xarfin Fa in asaabahu xayrun idma anna bi wa in asaabathu fitnatun qalaba ala wajhi xasira dunya wal axira dalika huwa alxusraanu mubin. Suratul Hajj ko koy fekk aaya 11. Xalbun saqim daal actuellement moo gën a bëri xol boo xam ne daal Yàlla ak leneen a ca ne, Yàlla daal moom rekk nag nekku ca nag, moom daal bëgg daraja nga ca, bëgg xalal nga ca, bëgg dooma nga ca, bëgg ay ndomba tànk nga ca, bëgg feeña nga ca, yeneen ak yeneen yu kenn xamut ma nga ca. Su ko defee nag kon yooyu lu jar a bàyyi xel la, yooyu xol Yàlla soxlawu ko. Kon nag Yàlla na Yàlla musal mu ci xalbun saqim, yooyu yëpp baaxut. Te yi la yëpp bu la gaaree ci xol bu feebar, xol bu dee, dafa lay yóbboo ngay wax loo dul def, dafa lay yóbboo ngay def loo dul wax. Li ma taqul na maa la tafal daal doo ci mën a mucc mukk. Te yooya aayaat yu bëri la ci alquran yu tegtale wala atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluuna. Te loolu mooy jikkooy naafiq yi. Wa yaquluna taatun fa ida barasu min indika bayyata taifatu minhum xayra allati taqulu wallahu yaktubu ma yubayituuna fa arid anhum wa tawakkal ala llahi wa kafa billahi wakila. Suratu nisaa yi boo dem fekk ko ci aaya 81. Waaye xol booba ngay fekk tamit wa yaquluuna amanna billahi wa bir rasuli wa ataana summa yatawalla fariqu minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil muminina wa ida du'u ila llahi wa rasulihi li yaxkuma, lu ko defee nag wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariq minhum mu'riduna. Yooyu yëpp feebar la bu nekk ci ñoom te loolu mënoo ci dara. Kon nag yii yëpp ay feebar la tabaarakallaahu yu nekk ci xol yi, di yàq xol yi, di indi problème ci xol yi. Su ko defee nag mooy waral danañu wax luñ dul def, waaye danañu def tamit liñ dul wax. Te Yàlla lim bëgg lépp mooy yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Yàlla lim bëgg lépp mooy waskuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu allati wasaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na. Yooyu yëpp boo ca nekkee rek tabaarakallaahu ci ngay door a mën a mucc, waaye boo ko wanee gannaaw rek tabaarakallaahu dana nekk lu doy doy waar. Shaa'ir ba dafa daan wax ne maa aqbaxa tazhidi min waa'isin yuzahidu nnaasa wala yashadu law kaana fi tazhidihi saadiqan adaa wa amsa baytuhul masjidu. Yow mu ne ana lan moo gën a bon, gën a ñaaw di dëdduloo nit ñi àdduna te yaa gën a bëgg àdduna? Mu ne ana lan moo gën a bon sa dëdduloo nit ñi àdduna bu fekkoon dëgg la ngay nekk ca jàkka ya di baagante, waaye fekkoon ne sànni woon nga àdduna tamit tabaarakallaahu doo nekk kuy jeng mukk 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 di jëm ci àdduna. Waaye xam nga aaya ji tamit mi ngi doon daanee xaale ne da leen matal nisar yi. Yàlla ku bëgg la kuy matal nisar. Nisar nag ay xaaj la, dafa am lu ñuy tuddee an nasrul mutlaq, mooy nisar goo xam ne yaa ko nisar rek ne man daal nisar naa xoor 3 fan ci weer wi mbaa ci at mi, waaye fekk amul benn loo gàcc ca loola, yaa nisar a xoor rek. Alaya sawmu salaasati ayaamin aw it'aami ashrati masakina, yaa ko wax rek danaa lexal 10 miskin, wala nga ne tam xarit gi nisar naa jënd nag jox ko néew ji doole yi, wala nga ne nisar naa yëkkati som dàngam jox ko néew ji doole yi. Kooku yaa ko nisaral sa bopp, kenn gàccut la ko. Kooku la ñu tuddee an nisarul mutlaq. Nisar googu nag bu ama am doole la, moom la alquran ne wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum, su ngeen kóllëranteeg Yàlla fexe leen ngeen matal kóllëre googa. Moom la Yàlla wax tamit ci alquran ne wal yuufu nuzurahum, suratul hajj aaya 29. Beneen nag nisar gi moom tuddee an nasarul mutlaq gayrul muayyan, mooy nisar goo xam ne guñ jooyal la waaye nekkut guñu ràññale. Mooy jullit bi moo taxaw wax ne man daal nisar naa def nangam, mu tudd nag, waaye nag tuddul nisar ga. Xam nga gii dafa ne nisar naa xoor 3 fan, wala nisar naa lexal 10 miskin, waaye bii dafa ne nisar naa def yiw, mooy lu baax. Tuddoo julli, tuddoo dem Faas, tuddoo dem Makka, tuddoo saraxe, waaye da nga ne nisar naa def lu baax rek. Loolu nag boo ko waxee demal nga defi lu baax. Lu def lu baax nag loo ca def benn, doonte woon ñaari rakkaa nga julli yu naafila sax dugal na ko, donte benn 1000 francs nga yëkkati woon saraxe ko sax dugal na ko. Waaye lu baax loolu li nga xam ne yaa ko gàcc sa bopp te Yàlla gàccut la ko, loo ca defut da ngaa war a dem kafaara sa nisar. Nisar nag ni ñu koy kafaara ak moom ni ñuy kafaara ngëñ ñoo xem. Boo nisaree ne danaa def te defoo, Su boobaa da ngay dem nga xoor 3 fan, wala nga lexal 10 miskin, wala nga goreel ku ñu moom. Boo gëñoon ne danaa def te defoo, wala nga gëñ ne du ma def def tamit, loolu fa kafaaratuhu itaamu asrati masakina min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba. Kon ni ñuy kafaaraa ngëñ noonu la ñuy kafaaraaxee nisar. Kon wax naa la nisar goo xam ne dañ koo tinki ak nisar goo xam ne dañ koo tinki waaye du luñ ràññale ci liñ ko tinki. Bu ñetteel ba nag mooy an-nasrul muqayyad, mooy nisar goo xam ne dañ koo tënk ci jëfi Yàlla, loo xam ne da nga koo def ak sarta. Da nga mel ni da nga am mbokk mu feebar nga ne bu ko Yàlla saafaraaxee wallaahi danaa xoor 10 fan, wala sama yaay ji feebar bu ko Yàlla mayee wér danaa yëkkati million saraxe ko, wala sa maanaam sama mbokk mi tukki bu ko Yàlla mayee këyit mbaa mu ñibbisi danaa mottali jàkk ja nekkoon ci suñ koñ ba. Loolu lépp nisar la goo xam ne bu ñu tënk la, te yaa ngi ko tënk ci jëfi Yàlla ji ne bu ma Yàlla defalee nangam ma def nangam. Mooy nisar gi daroon Ali Ibnu Abi Talib bi doomam ja feebaree mu ne dana xoor fan noonu tabaarakallaahu. Loolu mooy nisaru al muqayyad. Su ko defee nag na fekk nag nisar googa li nga ko tënk muy ak topp Yàlla, waaye moom la yonent bi ne man nasara an yuti Allah fal yuti'u. Buxaari yu mu indi hadis boobu, képp ku nisar ki topp Yàlla na nga ko def. Nisar naa xoor xooral, nisar naa saraxe saraxel. Waaye boo nisaroon ne man de tey nisar naa ci guddi gi danaa sàcc, danaa njaalo, danaa naan sàngara, danaa dem defi lu bon, yonent bi ne ko bul ko def. Ñàkk def googa tamit lu tax nga kafaara dara. Loolu nag boo ko defoon nag def nga lu gën a bonati nag, yaa bokk ci ñu gën a bon, ndax maa nisaroon mooy Yàlla foog mu mooy Yàlla. Déedéet di def nga lu bon foofu da nga ko war a ñàkk a def. Su ko defee nag am na ci koo xam ne nisarul muqayyad la, waaye bi fi'lil maxluuq, mooy da ngaa nisar gu ñu tënk ci jëfi mbindeef. Loolu mooy demee ni koo xam ne dafa nuur mu wax ne man daal danaa woor weer su fekkee ne def naa nangam ak nangam, su ma defatee nangam diw daal su ma dematee këram su ma fa naree demat danaa xoor weer, su ma dematee marché danaa xoor weer, maa ko wax, su ma waxateeg diw danaa xoor weer, diw moom banaa ko jeex na. Yooyu yëpp boo ko defee lislaam day wax ne demal nga wax ak moom te nga dem kafaara sa ngëñ la. Moo dalam Seydina Aboubacar dafa amoon benn mbokk moo xam ne moo ko yoree lépp, gàddu ko, di ko dundal, di ko defar lépp. Keroog biñ tuumaalee doomam Aïcha mu xuus ca moom waa jooja wax ca wax ju bon, bi ko Yàlla setalee nag Aboubacar ne kii dagg naa ko àdduna ak àllaaxira, dootuma ko joxati lekk, dootuma ko jox dara. Yàlla wàcce aaya na ko Aboubacar xanaa dooy tooñ Yàlla? Mu ne ko ah kay. Bëggoo mu jéggal la? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon jéggalal sa mbokk mi. Wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurba. Moo tax képp ku nisar ne du ma def nangam, wala nga gëñ ne du ma def nangam te def ga moo gën, yonent bi nee na demal nga kafaara sa ngëñ la te def loola. Du ma waxateeg diw, du ma ko jokkati, du ma ko mayati, ko koy bàyyi naa ko àljanna àllaaxira. Sa wax ji wax du waxi tus, demal nga jokk ko te dem kafaara ji sa ngëñ la, ndax loolu mooy li gën ci yow. Kon nisar yi ñeenti xaaj yooyu moo am. Nisar goo xam ne dañ koo joyal, ak goo xam ne dañ koo tënk waaye lañ ko tënk ràññale wuñ ko, ak goo xam ne dañ koo tënk ci jëfi Yàlla ne bu defee ma def, ak goo xam ne dañ koo tënk ci jëfi mbindéef, mooy danaa def nangam goo xam ne su ma defee nangam def nangam, kooku ci jëfi mbindéef la. Wala bu nangam defee nangam ma def nangam, diw bu ñëwatee suñ kër rek ala kulli haal nisar naa danaa xeex ak moom, wala bu fi ñëwatee su ma nuyoo duma ko fay, wala bu fi ñëwatee danaa ko may nangam. Loolu yooyu yëpp kooku nisar la goo tënk ci jëfi mbindéef, yooyu yëpp kon am na ca. Su ko defee nag kon léeg-léeg tamit mu nekk nisar goo xam ne ak jaamu la bu ñu tënk ci place buñ xam. Boo ne woon tey nisar naa ala kulli haal dem ci jàkkaay yonantu ba sallallahu alayhi wasallam julli fa ñaari rakka, da kaa war a dem de. Wala nga wax ca masjidu xaraam ca makkatul mukarrama, wala nga wax masjidul aqsa gële, ñetti jàkka yi moo rot ne ñoo gën yeneen jàkka yu dul ñoom. Jàkka joo waxati ju dul ñett yi nag njort lu rafet rek moo xam, waaye nag yax rotul ca. Moo tax kon jàkka joo waxati dinaa fa julli ji, boo ko mënut foo demal nga jullee ji jàkka ja la gën a jege rek. Waaye nag ñett yi boo leen xasee tudd fokk nga dem foofa, boo fa demut ala kulli xaal fokk nga kafaara sa nisar googa, bu fekkoon na ngëñ la tamit fokk nga kafaara sa ngëñ loola. Kon nag yooyu yëpp ci nisar yi la, waaye lii lépp Yàlla bu ñu koy indil lépp dafa bañ ñi wax luñ dul def, te loolu bari ci pénc mi san rek lu la ci nit wax, bu fekkee 10 kàddu la juróom-ñeent yëpp ay kàcc rek la. Li ma taquluna ma la tafaaluun moo fees suñ pénc mi tey. Lu la ci nit wax ba nga jàpp ne lii moom c'est amatul benn problème, billaahi boo ko toppee ci ay problème rek ngeen di mujj.
Loolu moom mooy suñu feebar boo xam ne moo gën a garaaw. Te Yàlla daal mi ngi tagg lool ci alquran ñi nga xam ne lu ñu wax dañ koy def. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir. Waaye fekk na wa ma baddalu tabdila. Ñooñu ñoo ñi gën ci penc mi. Waaye wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaami. Kooku ñooy ñi gën a bon ci penc mi. Te loolu mooy jikkoy politiciens yi gën a bëri tey ci ji jamono ji. Ñu ngi jëm ci élection yi, fu nekk dañ fa dem di dige: danaa fi indi courant, danaa fi indi yoon, danaa fi indi ndox mi, danaa leen jàppale ndaw yi am liggéey, dafa leen contrat yoo xam ne dañ leen di jaay rek. Buñ ci nekkee 3 weer 4 rek, après ñu ñàkkaat kii ya, fekk dañ leen a bëgg a jariñoo rek, fekk la ñuy wax dara amu ca. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysir, Yàlla na Yàlla xiir ñu ci boppam. Boo ma toppee suba ci waxtu bi nag, ma dugg ak yow ci juróom-ñetteeli 80 yaa ayyuha ak ñett, muy yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Kooku mooy nekk suñ bopp darsu. Mi ngi nekk ci suratu Safi, aaya maanaam 13, waaye mi ngi commencé ci aaya 10 jëm ba aaya 13. Bu subaa ci waxtu yi, ci kartanal Yàlla, mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, yow